Yàlla dogal na ni Sénégal yëpp xam nañ ne wax dëgg fa Yàlla moom moo jël 1 million bi, même bu dee daf ko jël par erreur, mais moom moo jëloon 1 million bi. Waaw, mu doon noonu nag jëf ju ñaaw, di doon noonu geste bu ñaaw. Wax dëgg fa Yàlla rafetlu wuñ ko. Xëy na nag erreur la, xëy na saytaane ko duggoon, je sais pas, mais daal ñaawoon na trop. Mais ba mu jëlee 1 million bi, Sénégalais yi dañ ko topp ba mu sës. Man ba ma feyee, ñun ñëpp dañoo neen sax baaloon nañ ko quelques personnes, mais après Sénégalais yi dañoo ne déedéet, àtte bor fay, te woon sax du bor, lu mu jël la, na delloo. Ngeen gis ko keroog mu yëkkati 600 000 francs, mu yónnee ko nijaayu Ndeya Beauté, ba nijaay bo Ndeya Beauté dugg ci live bi ne jot na 600 000 ci 1 million bi. Chinois bi ci boppam it def vidéo ne Kaliphone ana 1 million bi, àdduna yëpp di ko laajte, ngeen def ko challenge. Mbathio Ndiaye nag wax dëgg fa Yàlla mu ngi doon gis loolu, kon il fallait mu fay 1 million bi. Xëy na jamono neexutoon ci côté mu dugal 600 000. Chinois ba génnaat ne Kaliphone ana 400 000 yi. Chinois bi ba léegi dañu topp rek, moom it chinois bi dañu topp rek ne Kaliphone ana 400 000 yi. Sénégalais tamit ne ana 400 000 yi. Waaw, Kaliphone yaa ne woon Mbathio Ndiaye dina fay, joxe na 600 000, Kaliphone ana 400 000 yi. Léegi Mbathio Ndiaye nag yónnee na 400 000 yi, yónnee na ko tey. Man la woo, ma ne ko dugal ko ci numéro tonton bi nga dugaloon 600 000 yi, bu ko defee dinaa wax ñëpp joxe nga. Mu envoyé ko tonton, capturé ko, yónnee ko sama WhatsApp. Tonton Ndeya Beauté bi tamit yónnee ma capture ne Kali Mbathio yónnee na 400 000 yi desoon. Donc 600 000 ak 400 000 égale 1 million. Te comme 1 million la jëloon, joxaat na leen 1 million. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi doon laajte waroon na si teg bonus, xaw ma boo abbee banque da nga si teg intérêt, waroon na si teg intérêt même bu dee 20 000, mu doon participation ci cagnotte bi. Mais xëy na jamono neexul, baalal nañ ko loolu intérêt bi. Waaw, même bu dee 20 000, ah, parce que 1 million nga jël ko si benn une semaine, waroon nga teg intérêt 20 000 wala 25 000, mais nañ ko ko baalal loolu moom, nañ ko ko baalal, du dëgg. L'essentiel fay na 1 million bi. Yaakaar naa ni nag kon coowal Mbathio Ndiaye bi abana jeex na, du dëgg. Waaw, donc nag ngeen wàcc ko tuuti nag, ñu wuti leneen. Waaw, baalal leen ko, li ngeen ko teg diis na lool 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 lool. Bu doon dafa am sëriñ bu ko ne jëlal 1 million bi, après di nga am milliard, loolu sax jaru ko woon. Waxuma la ak amu ci dara, jël ba pare remboursé waat, bañoon jël ko gën. Waaw, parce que wax dëgg fa Yàlla lu ñaaw la ci jigéen, ah, nga may nawle, ainsi de suite, mais nañ ko ko baalal. Donc affaire bi close na, fay na 1 million bi, ngeen xamee ko noonu. Coppati na ko daal, tegal nañ ko fi bu ko yóbbu, teg ko fi bu ko yóbbu, lu ne lañ ko ko tegalal. Donc mu ngi noonu, ah, dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbihi. Jërëjëf. Donc ngeen xamee ko noonu, Ndeya Beauté incha Allah altine la nar a taxawaat ca tribunal, ah, bu leen fàtte loolu, lundi prochain. Donc bu taxawee tribunal, sunu borom mën na dogal, mën na am ñu libéré ko, parce que nag ñi mu amaleen bor toll si 40 et quelques millions, avance nañu 20 et quelques millions bi, mooy presque 11 et quelques personnes bi. Mais xam nga keroog ne woon naa leen am na yeneen quatre plaintes ci ginnaaw. Donc yeneen quatre plaintes yi, wax dëgg fa Yàlla, demoon nañu gendarmerie plainte. Gendarmerie tamit génnewaatoon na Ndeya Beauté ca kaso ba barki démb, yóbbuwaat ko gendarmerie pour entendre ko si loolu, delloowaat ko. Donc nag mu nekkaat beneen plainte encore bu teguwaat ci kawam. Mais daal nañu ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla mun na ko dimbali ba bu taxawee incha Allah lundi ñu bàyyi ko mu ñibbi. Yàlla sunu borom mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla defaral loolu. Waaye yéen audio yi, audio yi, audio yi, audio yi, waaye yéen seytaane bu leen rek. Borom audio yee ngi toog si ay audio am rek, ngeen bëgg ko yëkkati pour audio yi génn. Bu ma tegetee audio yi après yéen a yëgal si panel yi tamit naan gis ngeen Kaliphone xamoon na lii, bu ko tegee, ah, ñii dañuy joteeg ñii dañuy kiiw ak, ah, brigade de recherche daf si am yoon ak cyber daf si am yoon ak. Léegi fu mu ne nii gis nga jaxase nañ, moo tax ñu tee diw, moo tax après man ngeen di ñëwtiwaat. Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ngir Yàlla ak yonent bi, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, yërëm leen ma, yërëm leen ma, parce que man xaw ma lu ngeen bëgg, xaw ma lu ngeen bëgg. Fu mu ne nii yéen ñëpp da ngeen kontaan pour déglu, mais il suffit ma ñamal leen rek, lundi ngeen dégg am na ñu woo brigade de recherche wala cyber, ñu garde à vue leen, am fu ñu leen yóbbu. Après ngeen di toog naan woy buy daanal gaal kenn du ko woy si tefes ak kenn xamut. Comme moom xam na loolu mu ngi ci téye, bu ko génnee day garaaw, munoon na ko rek denc.
Bu ko dencoon heure bii lii yëpp du am. Yooyu ngeen di may nga xam nga man moom lijjantiwu ma loolu. Man kuy wax si man faalewu ma loolu. Yéen xam ngeen loolu ci Kaliphone. TikTok bi moom saf wax saful wax ci Kaliphone. Man moom maay ñaaw maam, saf wax saful wax, lu ma def faaw am ñu wax. Moo tax xam nga man moom lijjantiwu ma depuis des années et des années et des années. Am Kaliphone andil Kaliphone, man loolu moo ma jig. Bu nit ñi noppi woon wax si man rek, léegi ngeen dégg musiba bu garaaw ci man. Mais man nit ñi bu ñuy wax si man, sama rab yee bëgg loolu. Rab yi ñoo bëgg loolu. Kon ñii di wax nañuy continuer di wax. Te ba ñuy wax ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, gisagunu Kaliphone am défaite wala am loo xamante ni yaa lu Yàlla xam doy na. Donc biir audio yi moom nañ ko négocier rek. Xam naa ni yéen ñëpp bëgg ngeen kaay yi gën a garaaw. Waaw, mu ngi noonu daal. Baalal leen ma ko, baalal leen ma ko, baalal leen ma ko. Du ragal, yéen xam ngeen ne du ragal, mais dafa am ñu may protéger, damay am ñu may dimbali, dafa am ñu may dimbali. Parce que après affaire bi day nekk ab tànn beeru indo, ku ne day jugee fee dugal benn tànk. Mami Cobra moom siif na barki démb. Waaw, gis naa Maam Ndiaye tey nee na mami wax na ay bal ay limba jam ay. Gis naa Maam Basin tamit benn vidéo bi ñu may ne sànq, mu toog naan benn influenceur yorelul Ndeya Beauté. Maam Basin, attention, attention, bul wax loolu, bul wax loolu de. Bul toog ne benn influenceur yorelul Ndeya kii nu mu tudd Ndeya Beauté. Bàyyi leen di rafetal. Ndeya Beauté ba muy tudd tur am na ñu ko wax, ba muy toogaat yow yaa ngi toog ak ñeneen moo ko sa kanam. Attention de. Donc nag bu leen defee noonu, parce que boo waxee loolu day mel ni man dama fen, te xam nga ne man duma fen. Xam nga keroog woo naa la téléphone, nga paas ma Ndeya ci ba mu nekkee foofu, ma am tur yi mu leen tuddal, mais yéen a ngi doon rafetal. Am na génn leen si loolu, génn leen si loolu. Waaw, jamono ji nekkul ay jamono naan da ngeen di weddi. Man kenn du ma weddi. Bu ma nit weddee rek damay teg loolu la sama rab yi gën a bañ ku may weddi. Kon génn leen si loolu. Wax dëgg fa Yàlla, yéen jamono ji xoola, ñaanal leen Ndeya Beauté mu génn rek. Bu leen am complexe yenn influenceurs yi nga xam ne tudd nañ leen. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, bu ngeen amee seen complexe, man awma seen complexe. Bu leen leen ragalee, man ragaluma leen. Man bokk. Ah, attention de, man sama wax day leer de. Waaw, sànq lañ mën a dagg rek nga toog def nii, ah, xaw ma anaa nga sol, xaw ma loo sol, naan way ku wax ne que déedéet, fekkee woo. Ndeya Beauté ñu ko amel dañoo bari de. Bañ koy amel nag, Ndeya Beauté du ñëw di la tàggu ne diw amel na ma, du la ko wax. Waaw, parce que moom ba muy amel ay nit ñëwul ne la amel na ay nit. Donc ñi ko amel mën nga bañ a xam. Donc bul dugg si oto yàqu yooyu, du dëgg. Waaw, sama jigéen nga nag, mais mooy loolu, bu leen di weddi. Waaw, yow neel yow kenn amelu la, yow neel yow kenn amelu la, yow xam nga sa bopp. Mais bul ne kenn amelul Ndeya Beauté say influenceur wala leneen, bul dugg si gaal boobu, du dëgg. Waaw, mu ngi noonu quoi. Beneen bi it, ngeen may ma tuuti, mère Aïssa Penda, la petite voyante. Mère, man bul ma wutee buzz. Aïssata Penda, bul ma wutee buzz. Seeni Ousseynou, bul ma wutee buzz ngir Yàlla, bul ma wutee buzz. Aïssatou Penda gi nga génnee cybercriminalité ci kaso bi, chaque jour yaa ngi live, munoo am 200 personnes. Chaque jour yaa ngi taal sa panel naan yaay seen kat bu mag bi, 200 personnes munoo ko am. Moo tax ku taal live am yaa ngi dem di yegg foofu pour wut ay vues. Bu ne yow rek yaa taal, munoo am 200 personnes. Naan tapoté, tapoté leen live bi, partagé leen ko, partagé leen, tapoté leen pour mu wutee buzz. Man duma ak yow. Yow yaa génn démb nga wax ci Ousseynou, seetaanu woon sax fin bi, nga naan Ousseynou woo naa ko barki démb. Yow yaa ko woo. Woo naa Ousseynou barki démb, nit ko baax la, xolu Seydina Muhammad la yor, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nit ñi ñoo bon rek, nit ñi ñoo bon. Waaw, genre Kaliphone Sall bi. Yaa ma tudd, yaa ma tudd. Sa digganteeg Ousseynou ñaata junni nit ñoo si waxoon? Sénégalais yëpp wax nañ ci. Nga def sa vidéo, waxoo benn Sénégalais, nga ñëw tudd ma, nga ne Kaliphone Sall la.
Démb ba ma génnee saagawuma la, xasuma la, dama la ne meer doxal sa ndox, Ousseynou dox toxam. Nit day am ful la. Yow jël nga Ousseynou kidnappé ko pendant ay weeri weer, yaayam mënu ko gis, baayam mënu ko gis, frère am mënu ko gis, ay mbokkam mënu ko gis, nga téye ko rek ba am na ñu jógoon def association pour porter la plainte sur détournement de mineur. Nga jël Ousseynou rek fat ko sa biir kër gi, ne doo ko benn ci kër gi. Ay mbokk Ousseynou nag ñoo dem dugg ay Casamance, dugg ay Côte d'Ivoire, dugg Togo, dugg Burkina Faso pour nee nañu li nga def Ousseynou loolu dañ man bokkuma si, man dañ ma ko wax rek. Te li nga tudd sama tur démb moo tax ma wax. Ngay ñëw di mer tey di naan ay Kaliphone di nga torox. Yow yaa yor torox tànge, yow yaa yor torox tànge, yow yaay borom bi. Yow bu doon am na loo mën, est-ce que Ousseynou dina ñibbi kanam? Kennal si li nga ne. Ah, yow torox tànge yaa koy jox nit. Yow bu dee sa diggante ak Yàlla li ngay woote ne que yow da ngaa am xam-xam, yow da ngaa am ay affaire, yow est-ce que nit mën na jëlee Ousseynou sa kër? Bu dee am nga xam-xam kay, wax dëgg fa Yàlla, 1000 nit bu ñu coalisé woon ay sëriñ bëgg a jëlee Ousseynou sa kër, billaay Ousseynou du ma sa génn. Bu ko defee nag ñu xam ne yow kàngam nga. Kon xam nga ni mënoo génnal si nga ne dem nga Màkka ba ñëw, ñëw di teg sa greffage yi njàmpe yooyu. Bu ñu waxee nga puudaru, meer màgget nga, génnal si li nga ne, da nga ami set, génnal si li nga ne. Xale yi si TikTok bi dañ lay kaañoo rek. Booy live ñu ñëw dugg foofu naan Kaliphone kay, Kaliphone kay, Kaliphone kay. Buñ la way di loo, buñ la dof loo, ñoo dil la grande dame. Nekkal nit, amal tuuti classe. Yaa ngi 54 ans, 55 ans, heure bi sa âge du teg ay greffage. Dox nga sa jamono depuis 17 ans, 18 ans, 20 ans, 22 ans, 23 ans. Dindil sa greffage yi nga moonu te kurus, tudd Yàlla ak yonent mi. Génnal si li nga ne, génnal si li nga ne. Man bul ma wutee buzz. Boo ñëwee taal sa live bi suba ba léegi nga taal 20 000 live. Kaliphone man, Kaliphone daf maa nopp. Man lu ma lay nobe? Yow xale yi toog fii bés mu ne ñu ngi may doxaan ci TikTok bi en direct, xale yi tuuti, xale yi 21 ans yeeg xale 30 ans yi fees dell sept huit. Chaque jour ñu wax ma seen mbëggeel fii. Man wóoruma leen, wax ma la ak ab maire bu dem ba ñëw. Man ku ma fekk may doxaan ab maire, ay Yàlla tere. Man ku ma fekk ma naan damay nopp maire, génnal si li nga ne. Kaliphone daf maa nopp, Kaliphone daf maa nopp. Ma la noboon damay ñëw ne la maire dam laa nopp. Musuma la woo ne la dam laa nopp. Kon looy gisee ne man dam laa nopp? Xanaa au contraire, kon yow yaa ma nopp. Génnal si li nga ne. Xam naa it suma di nga taalaat sa panel. Hey Kaliphone Sall, xam nga lim lay yegal boo live bas kanam naan ku bëgg a teere ma ñëw ma jaay ko, ku bëgg a seet na jël numéro téléphone bi 77. Bul ma wutee buzz ngir Yàlla, bul ma wutee buzz. Loolu rek nga si jublu. Ñoo taal panel naan Kaliphone Sall dangay torox, Kaliphone Sall amoo dara, Kaliphone Sall nekk si gor ñi, Kaliphone Sall ba nit ñi nekk foofu 2000 personnes, nga ne waa terrain yi baax yi maa koy jaay, ku bëgg a seet seet bu baax maa koy def, woo ma si 77. Bul ma wutee buzz ngir Yàlla ak yonent, bul ma wutee buzz, jàppale ma woppam. Man saagaw ma la, mënoon naa la taf fii dina saaga, du ma ko def. Mënoon naa taf fii di xaaw yi, du ma ko def. Man dem la ne rek Ousseynou ñibbi na kër ndeyam ak baayam, mu ngi ci beneen vie. Yow wutal beneen vie, loolay dëgg. Ku la bëgg it loolu la lay wax. Yow jeeg nga, jeeg du perte valeur. Ay yow tamit lii ma jàmm. Wala sa rawaan yi ñoo dem si Ousseynou, xeexal ak rawaan yi, demal faj ko. Yow jeeg nga. Am na paa yi nekk Sénégal foofu, paa yoo xamante ni tarkalla jeeg yi rek la ñuy wër. Demal ak seen paa yi, paa yi ca paa ya, meer ca meer ya, xale ya ca xale ya. Bu ñu waxee nga ay way maman vulgaire, desuñu ko lay wax maman vulgaire. Barki demb moom moo woo jëkkëru ancien jëkkër. Man lu sama yoon? Dangaa dégg man damaa ragal ay maman vulgaire ki Maam Ndiaye wala keneen ak keneen ci TikTok bi? Dangaa dégg loolu? Kaliphone dafa ragal ay maman vulgaire wala ay équipe maman vulgaire. Yow ku moo tax noonu ma gondu ñu ne Kaliphone dafa ragal maman vulgaire. Yow maman vulgaire, Ousmane Sonko ëpp doole maman vulgaire 500 milliards fois. Ba ma ko bëggee wax lu ma saf, dama toog taal sama panel en direct, ñëpp di gis, ma wax ko lu may saf. Waa Pastef yi ñoo ëpp mbooloo ay nitu maman vulgaire. Dama xeex ak ñoom ay ati at ba léegi. Lu ma bëgg wax Ousmane Sonko tey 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 mën naa ko wax. Man lijjanti ma loolu. Génnal si li nga ne. Bul ma wutee buzz, bul ma wutee buzz ngir Yàlla ak yonent bi. Da ngay jaay ay terrain, fu terrain yi nekk, ku la jox terrain yi, kañ nga nekk courtier terrain?
Kañ nga nekk courtier terrain? Génnal ci li nga ne. Waaw kay, seen naa foofu sama xarit sax, sama doomu ndey Alaaji Pape Mbaye ñëw na. Sa mère bi moo ma tooñ de.
Moo ma tax a ñëw nag. Dama ñëw defante si de, te damay jàkkaarloo seeg yow nag, ci côté am lay far.
Ah, waxal ak moom de. Bu ma ko ràccalee fii, bu ma ko tafee fii, dina bëgg ma wàcc ko mu toog ko de.
Mani.
Ah, baax na.
Xam xanaa da nga nekk di maye xaalis, moo tax sa demande yi bari nii.
Waa.
Waaye Kali, tey nag dama dox nag ba yem ci sama jabar, muy ajartu Aysatu Penda, chéri Ousseynou. Man nag xamatuma ban position laay nekke, parce que man ba may rakkaaju moom lan la man la Ousseynou mayoon njëkke. Comme léegi dem naa màkk ba changé, xam naa nag dootuñu ma may njëkke. Xanaa léegi man maay nijaayu sëy bi. Léegi man maay nijaayu sëy bi. Bu ñu amee doom bu góor, man lañ koy tudde. Waaye Kaliphone, Adja Aysatu Penda kalaame na la ak àddina. Kali ay kalaame na la ak àddina. Te yow, comme que dama laa bëgg, te Aysatu nee na yoral na la loo xam ne bés bu ko génnee àddina bi yëngu. Te nee na da ngay dugg ci paasam di génne ay photoom, te da ngay seet photoom yi gën a rafet nga di ko génne. Kon yow nee na jalousie moo tax nga tas sëyam beeg Ousseynou. Waxuma ko de, moo ko wax tey. Naan Kaliphone, bu dee danga ma nopp, danga ma koy wax en direct. Dem na ba ne nga yëg def demande mu jël la. Kon yow kii wax fa dëgg Yàlla nag, Kali, ndakate yow nëbb nga ma nag, te sa doomu ndey laa, musoo maa nëbb. Nëbb nga ma de. Yow naka ngay nekkee ci dëkk bii nobanteeg la grande voyeuse, la grande voyeuse ki nga xam ne moo xew ci jamono, tabaar fakàlla macha Allah, ngay dugg ci paasam di génne photom yi gën a rafet, photom yi gën a jekk, Kaliphone, te dooma ko wax, ndax yow loo mës a xam xamal nga ma ko.
Ah, xëy na loolu.
Ba pare nag yow naka ngay séqeeg ay satu?
Xanaa rab yee ko ko wax.
Ah, ba pare nag
Man bu ma duggee si compte TikTok Aïssatou jël ay photom, lu ma koy doyee?
Ah.
Waaw, waxal meer bi wàcc ma.
Ba pare nag li may gëmloo ni tamit nopp ga dëgg la.
Ah, Aïssatou Penda, Aïssatou Penda diw na ma boor bi de.
Parce que nee na yoral na la loo xam ne nii bu ko génnee àddina bi tas.
Ah.
Yow kay, yow nan la la meer bi war a yorel nag? Kañ nga daan rëcc, mani, kañ nga daan rëcc di ko woo appel vidéo?
Moo ma jaaxal.
Loolu rek laa xamul nag.
Menacé na ma de. Menacé ma, menacé ma, loolu moo ko wax.
Xaw ma nag yéen ñaar ku ci jàpp sa coppali bopp moom
Waaye yéen wuy leen ma léegi nag, y a 15 000 personnes di ñu seetaan en direct. Léegi nee leen Aïssatou Penda mu ñëw mu def fii demande.
Baax na.
Waaw kay, werante ko xaar tekki tubéy.
Laa ilaaha illallah.
Man mii Sàll ngaari lam tooro. Mais bi mu ne am na lu ma yore loo xam ne bu wax ay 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 meer boo ko génnewee.
Nee na ma. Nee na Kaliphone Kaliphone nawloo ma la.
Ay boo ko génnewee. Ay Aïssatou Penda boo génnewee.
Man xam nga man xam nga xam nga man xam nga man kaawu Aïssatou Penda du ma ci mën a sori ndax dama ko bëgg.
noonu noonu ay ay
Man Aïssatou dama koo bëgg. Yàlla moo def mu nekk ci sama biir xol, moo tax du ma ci mën a sori.
Man de buzz da la may wutee buzz.
Waaye tey toogaay Waaye tey toogaayu Aïssatou Penda ak périgu Aïssatou Penda.
Waa.
Foo de lees bi.
Dégg naa def na 3000 live tey. 3000 live Day live fay live fay.
Alxuraanu karim. Tey tey Tey
Di nga toog.
Tey sama périgu chéri koko bi bu waxee ba fil ko mu demee droite, mu def ko Rihanna. Yaa ngi fàtte Rihanna bi
Dégg naa dégg naa am na ko ma yónnee mu naan kaay naan tee, mu ne day naan tee xaw ma.
Rihanna bi muy Rihanna, xola Beyoncé bi muy woyee Single Lady, bu woyee ba mu yàgg sànni ci bi périg bi. Aïssatou noonu la def, waaye périg bi, rabooru périg bi, bum bi ci ne.
Moom mère bi daa bëgg a xewaat, xam nga dafa xewi woon.
Aïssatou waaye man dama Man damaa bëgg Aïssatou ba mënumaa wax ci Aïssatou dara ndax man dama koo bëgg.
Non, dafa bëgg a xewaat dafa bëgg a xewaat, te xam nga ni fu mu ne nii bu la ngaamoo ci Californie rek day xewaat. Ah, Aïssatou Penda dellal si li nga def.
Ah. Xaw ma fu mu nekk nag, waaye na yëg ci live bi bu dee
Aji Rabi Sarr, Aji Rabi Sarr mu sell mi, sa doomu ndey. Nee na dafa am benn xale bu feebar bu muy kañatal sànq ba léegi mu ngi naan Kaliphone jël ma kañi. Aji Rabi Sarr foo ne defal commentaire.
Ah, Aji Rabi man borom dëkk bi.
Borom dëkk bi.
Yee.
Aji Rabi Sarr, defal commentaire ma lonk la nga taal sa vidéo nga wax ñu nuy problème bi.
Ah.
Ah waaw.
Dëkk baa ngi bëgg a yëngu nag.
Ah waaw, man kay daf ma ja. Ah, Adji Sarr nee na day am ko muy dimbali, nañ ko xool.
Xale séeréer ba.
Xale séeréer la nee na. Waaw, léegi Adji Sarr, defal commentaire parce que demande yi dafa bëri. Da ngay def commentaire ma lonk la.
Bu ko defee nit ñi xam sa compte fi ngay live ñu gis, parce que nee nga da nga bëgg wax it ay bal. Léegi bu ñu jógee foofu, sëñ Pape. Mbathio Ndiaye ci 1 million ba joxe woon na 600 000. Léegi dolli na 400 000, léegi caaxaan faaxe, léegi jeex na.
Ah waaw, kon.
Fay na de.
Man nag dafa am man nag
ba léegi dinaan 1 million ba léegi nee leen 1 million.
Yaa ma ko yenoon de, yow mi yaa ma ko yenoon. Yenu ma ko de, yow mi yaa ma ko yen. Ndax yow yaa bëgg a geer combat bi, mënoo koo geer nga yen ma ko, bul ma jaxaseeg Mbaaco de. Mbaaco Njaay nag. Fan yii yëpp damaa gis appelam, appel en absence am. Sama téléphone bi mi ngi may woo ci WhatsApp bi, waaye man damaa am kersa ne ko allo, ndax xaw ma bu ma nee allo Mbaaco Njaay lu ma koy wax. Xam nga man nag Kaliphone saay-saay naa bépp saay-saay, waaye nitu kersa laa. Man su ma nee allo Mbaaco, Mbaaco ne ma Mbaaye yaa ma yekk lii yëpp, xanaa damay xëm. Mbaaco daal bu dee jàmm nga may woowee ak salaam, ak boo ma woowee ne ma Mbaaye ree naa bay bëgg a dee, kontaan naa, Mbaaco dinaa la jël. Waaye Mbaaco munu ma laa woo, munu ma laa jël nga naa ma Mbaaye yaa ma wax lii. Ndax Mbaaco Njaay buñ demee ba Silwaan yi di jël wax ji di ko transféré, xale bu góor ba ci Picola nag moom, fu ma Mbaaco dóoree benn wër na ko fa dóor fukk. Mbaaco nag fi mu nekk nii gis naa miskoolam sànq rek, gis naa ni woo na ma, dama yeewu gis ni Mbaaco Njaay woo na ma, waaye dama ragal a jël kóolu Mbaaco Njaay bi parce que xaw ma Mbaaco Njaay lan la ma war a wax. Te man wax fa dëgg Yàlla, man bu ma daanoo damay nangu ni daanu naa. Mbaaco Njaay damaa daanu, riir gee ma toppoon rek, ma topp riir gi di ambiance, waaye maa ko waxoon tuubee ruubee tuubee ruube. Million ba jëloo ko, million baa nga jàng ca fañ ko defaree diggante nijaay ak maire ya doon ket, fa la million ba ne. Waaw, waxuma ci million bi dara, dama doon ambiance rek ak a jaay suma jaay ak bëgg lu neex, waaye million bi jëloo ko. Léegi nag xaw ma nag loo may doyee. Fan yii yëpp yaa ngi may woo, waaye man dama rus a yëkkati téléphone bi. Mbaaco Njaay nag, nañ waxante dëgg nag. Mbaaco Njaay, bu ma yëkkatee téléphone bii nga ni ma Mbaaye man ngay waxal, ay Mbaaye li nga ma def, damay jooy. Dama foog ni moo yëg ni sax.